Mbokki taalibe bi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, waaye ci ndigalul Serigne Khalil Mbacké mi toog toogaay Maam Thierno Birahim, yàlla na fi yàgg te wér, waaye ci ndigalul Serigne Khadim Mbacké docteur mi toog toogaay Serigne Modou Awa Balla di borom jataay bi, waaye ci ndigalul Serigne Modou Kara moom Serigne Koso Gànnaar ak njabootu Serigne Koso Gànnaar gi yëpp. Bu ngeen gisee nii nag, xam ni waral jataay bi, xam ni bis bi ñu doon séentu di ko teeru agsi na, muy màggalu Njaareem Yebal. Nga xam ne bu ñu waree ba doon ba am 14 ci lay doon, tombeeg le 3 avril. Màggal gi nag, njabootu sëriñ bi ànd koog sëriñ Modou Kara ñoo ngi woo bokk yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Kon nag màggal gaa ngi noonu, nañu ko waaj ñun ñëpp, àndandoo dem Njaareem Yebal. Ndigal li nag, seen waajur wa sëriñ Koso Gànnaar Mbàkke moom la waajuram wu tedd wa sëriñ Mouhamadou Awa Balla joxoon ndigal ba muy tàggoo moom, ni ko tey la lan, mu ni ko tey la 14 ci weeru kor yi. Mu ni ko nanga ko jàpp def ko si bis di ko màggal. Bi sëñ Modou Awa Balla jógee bàyyi fi sëriñ Gànnaar mu di ko wéyale, waaye bi fi sëriñ Gànnaar jógee bàyyi fi ci njabootu sëriñ Koso Gànnaar gi yëpp ci njiitul sëriñ Modou Kara mii toog di tay sëriñ Koso Gànnaar Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Màggal gaa ngi noonu nag, nañu ko waaj. Màggal gi kañ lay doon? 14 ci kori yi, dajeeg le 3 avril, tombeek àjjuma. Bu ko defee rek dañuy yemale foofu kàddu yi, jox sëriñ Modou Kara Mbaye mu wax ci turu taalibe yi. Kon bismillah.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi jël kàddu ci ndigalul Baye Touba ak Baye Thierno Gueye ñi nga xam ne ñooy magi taalibe yi, di wax ci turu fédération bu Sëñ Koso Gànnaar. Ñuy woote màggalu Njaaréem Yabal, nga xam ne ndigal loo xamante ni Cheikh Modou Awa Balla moo ko joxoon Sëñ Koso Gànnaar, ni ko aar bu ñëwatee di leen ko màggal fii Njaaréem Yabal, muy 14 ci weeru kor wi. Kon ñu ngi ci woo mbokk taalibe bi yëpp, waaw, di ci woo mbokk taalibe bi yëpp daal. Wasalaam.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man la Koso Gànnaar Diop, turandoo Sëriñ Koso Gànnaar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen fàttali sunu bis bi di bisub Sëriñ Koso Gànnaar, def 14 ci weeru kor yi, dajeeg le 3 avril. Bis bi nag ñu ngi ko yëgal ñëpp, surtout taalibe Sëriñ Koso Gànnaar yi. Sëriñ Koso Gànnaar nag, boobu waxee wax àdduna, wax Sénégal, ndax def naa ay xaritam, ay wëllëreem ak ay soppeem dajoon na àdduna bi yëpp. Foofu dem am na fa soppe, am na fa wëllëre, ku ci nekk ji na la teraanga. Ñun nag ku ñuy lebal ci suñu bis bi nga ñuy lebal, ku ñuy fay ci suñu bis bi nga ñuy fay. Amuñu lenn lu bis Sëriñ Koso Gànnaar. Ñu ngi ci woo ñëpp, surtout nag taalibe yi ak fédération bi, taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, fukki région yi ñeenti yëpp, ñu leen di tàllal loxo, di leen woo ci suñu bis bi. Surtout ñun taalibe yi, suñu bis ñëw na, nañ leen ko jàpp, nañ leen ko fonk, amul lu dul moom. Ñuy woo di ñëpp, di ñaan nag lépp luñ ci ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Suñu kilifa gii di suñu sang bi Sëñ Modou Kara Gànnaar, ñu koy ñaanal mu yàgg fi ak ay rakkam ak ñun taalibe yëpp. Ñu ngi woo ñëpp ci suñu bis bi. Bis bi daal mooy suñu bis, ku ñuy lebal ci ñuy lebal, ku ñuy fay ci ñuy fay. Surtout nag ni ma ko waxee, magi taalibe yi, xóllëre Sëñ Koso yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen fàttali suñu bis bi. Waa bitim réew, waa Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo, ñu ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, di nuyu bokk taalibe yëpp, di yëkkati suñu kàddu ci turu sëriñ Modou Kara mu sëñ Koso Gànnaar ak njabootu sëñ Koso Gànnaar ak yëpp, ci ndigalul sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ci ndigalul sëriñ Xalil mi xalifa borom Daaru Muxti, ci ndigalul sëriñ Xaadim docteur mi nga xam ne mooy xalifa waa kër Cheikh Modou Awa Balla, di leen fàttali bis bi nga xam ne mooy bisu sunu waajur di sëriñ Koso Gànnaar, muy doon ajjuma di le 3 incha Allah rabbi, di 14 ci kore gi. Ñu ko yëgal mbokk taalibe yëpp, di ko yëgal mbokk jullit yëpp, di ko yëgal sëñ ba nga ko yëgal mbokki taalibe yi ak mbokk jullit yi ak daaray alxuraan yi. Surtout ñoom la sëñ bi ne nan leen gën a soññ bu baax, ndax ni sëñ bi meloon ci alxuraan, ku koy defal bis war ngaa jiital alxuraan. Moo tax daara alxuraan yi ñu ngi leen ci soññ bu baax, surtout daara ji nga xam ne moo nekk Daarul Muxti, ñu ngi leen ci soññ bu baax, di ci soññ kuréeli xaside yi, di ci soññ mbokk taalibe yi, di ci soññ it mboolem képp koo xam ne dëkkandoo la ci fee sëñ bi dëkk di Njaareem Yabal, muy dëkk yi wër Njaareem Yabal yépp. Sëñ baa ngi leen koy fàttali te di leen ci soññ te di leen ko yëgal, di ko yëgal it maire bi ne foofu, muy meeru Sam Yabal ak meeru Mbadiane ak meeru Daaru Muxti.
Di ko yëgal it président de la République, di ko yëgal son premier ministre, di ko yëgal ministre de l'Intérieur, di ko yëgal sous-préfet bi nekk Darou Mouhty ak préfet bu département bi ak gouverneur bu région bi. Di ko yëgal it waaye yëngu ñu yëngu ci way politique ñëpp te yor ndomb ak tànk ak ñi nekk ci opposition bi te nekk biir Darou Mouhty ñëpp, sëñ baa ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal it wala rëy sëñ bi nga xam ne si ñoo bokk Sëriñ Touba, di ko yëgal it wala rëy sëñ bi nga xam ne si ñoo bokkoon nekk ca Ndakaaru, di ko yëgal it mboolem taalibe yëpp. Sëñ bi daal nee na bis bi nii amul lu dul bis bi, mu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, te bis bi rek la am, ndax bis bi rek la ko waajuram bàyyiloon, te bis bi rek nag moom la amit bu muy defal waajuram. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci séentu ñëpp, di ñaan fu waay mën a nekk, boo mënee ñëw ñëw, boo mënta ñëw it foo mën di nekk nga defal ay ñaan sëñ bi, ñaan suñ borom subhaanahu wa taala dolli yërmande ci moom ak mboolem jullit bu ko fa fekk ak ñu koy fekk ñëpp. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ bi nag mi ngi koy yëgalit sëñ Xalil mu sëñ Xalil mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moodu Moxtaar. Ren ñu ci rendre hommage sëñ Moodu Moxtaar, ndax képp ku xam sëñ bi rek xam nga ni mu demee ak sëñ Moodu Moxtaar. Moo tax ren ji ñu jagleel ko sëriñ Moodu Moxtaar, di ko ci fàttaliku te di dundal bokk gi nga xam ne si bokkoon nañ ko ñoom ñaar, ak ànd bi ñu daan muy ànd bu rafet bi, ak wëllëre wi doxoon seen ginnaaw, bi doxoon seen diggante te war koo dox seen ginnaaw. Moo tax ñu tuddee ko Serigne Modou Mokhtar ren ji ngir rendre ko si hommage, ndax képp ku xam sëñ Modou Mokhtar rek xam nga sëñ Kosso Gànnaar seen diggante ni ñu demee ñoom ñaar. Kon bis bi ren sëñ Modou Mokhtar mu sëñ Cheikh Awa Balla moom lañ ci rendre hommage, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko te Yàlla defal ñu lañ ciy sàkku lépp, barke Serigne Touba. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, suñ bàyyi gërëm ñëpp, surtout taalibe yi nag, suñ bàyyi leen gën a soññ bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dafa yokk yokk goo xamante ni bii dañ ci am xalaat bu rafet boo xam ni Serigne Modou Kara ak njaboot gi yëpp di ci rendre hommage sunu jàmbaar ja Serigne Modou Makhtar moom Serigne Cheikh Awa Balla. Kenn ku ne xamoon digganteem ak Serigne Kosso Gànnaar, ñoom ñaar samedi la woon ak dimanche, dara doxul seen diggante. Kon nag nañu ko waajal ñun ñëpp, ndax it nag bis bi ñun ku ñuy lebal ci nga ñuy lebal, ku ñuy fay ci nga ñuy fay. Kon nag nañu waaj dem Njaaréem yebal, waaye nag di ko yëgal commandant de la brigade de Darou Mousty, waaye chef Sénélec ñoo ngi leen ko yëgal, waaye ak service bi yëpp bàyyiwuñu kenn, baatu fépp nag ak fenn ak ñenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñëpp. Des sapeurs pompiers ñoo ngi leen ko yëgal, service d'hygiène it ñoo ngi leen ko yëgal. Kon nañu maas ñun ñëpp àndandoo maas le 3 ñu dem Njaaréem yebal ca sunu bis bu sang bu tedd ba Serigne Kosso Gànnaar ba ko ba Serigne Khalil moom Serigne Mourou Makhtar moom la ñu jiital ci ndigalul Serigne Modou Kara, ñu ciy rendre hommage Serigne Modou Makhtar Mbacké moom Serigne Cheikh Awa Balla ak njabootu Serigne Modou Makhtar gépp. Kon nag bis baa ngi noonu, nañu ko waaj ñun ñëpp dem Njaaréem yebal. Kon nag nañu ko waaj, suñu bis bi rek la ñu am nag, suñu jàmbaar ji Serigne Kosso Gànnaar nga xam ne waajuram wu tedd moo ko bàyyee woon de Serigne Modou Awa Balla. Kon nag ku ñuy lebal ci nga ñuy lebal, ku ñuy fay ci nga ñu koy fay. Koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, bàyyiwuñu la fenn, muy Tijaan di Xaadir di Laayeen. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.